Question écrite la Thierno Alassane Sall bindoon ministre de finance Cheikh Diba di ko laaj assurance su AEE Power ndax fayoon na ko am déet, ndax respecté woon na app bi. App bi nag moom am na tardement wu 3 weer, waaye loolu yoon may na ko ba léegi, ndax dafa nekk risque boo xamante ne nii risque bi dafa laal état, te bu laalee état dañ lay may nag 6 weer. Kon nag ñaari sart yëpp ñoom waa ministère nee nañu matale nañ ko. Le 20 juin 2024 ci la AEE Power joxe xaalis bi, muy prime d'assurance bi nga xam ne moom la waroon a fay Sonac. Loolee di ay leeral yoo xamante ne nii mi ngi tukkee ci directeur des assurances Mamadou Dem, mi ngi ci jokkool ci téléphone bi.
Ñun ci kayit yi ñu am ni fay na ko depuis le 20 juin 2024, ci loo xam ne garantie yi ñu ko émettre 20 mars 2024, donc c'est 3 mois plus tard ci la ko fay.
Mais bu ko fayee 3 mois plus tard deful yoon, parce que daf ko war a fay avant muy tàmbali.
Waaw, loolu boo xoolee yoon dafa am principe lu ñuy wax principe général, mooy balaa muy tàmbali da nga war a fay. Mais léegi am na ñaar ñoo xam ni dañ leen ci defal exception. Benn bi mooy bu fekkee ne li nga war a fay ci prime passé na 80 fois le SMIC du pays, mën nga am dérogation ba 2 weer. Donc mën nga signer contrat bi, baax na, mais balaa 2 weer yi jeex da nga war a fay. Beneen bi mooy bu lépp lu laale ci état, risque boo xam ci état la jëm, yoon may na la 180 jours pour nga fay, mooy 6 mois. Donc fii donc 3 mois plus tard lañ ko def. Risque bi risque état la loo xam ne dafa jëm ci état, donc ñu ngi ci délai.
Léegi Sonac moom lan moo tax biñ ko laajee ne indi preuve yi, ARCOP bind ko lettre mu lànk ni du ko indi?
Waaw, xam naa jamono boobu amuñu ko woon, parce que fay ñu ko ci bi ñuy tàmbale. Heure boobu la leen ko ARCOP laajoon, ba ñuy tàmbale la leen laaj fay bi. Fay bi mi ngi ñëw 3 weer plus tard, xam naa loolu moo tax.
Ndax yéen lii mën ngeen koo jox député bi mu doon ay kayit, ay documents yuy wane doon firnde preuve?
Waaw, bu ñu ko laajee laaj ko suñu ay kilifa, ñu jox ko ko, parce que defe naa kilifa yi la ñu waxal.
Tey jii nag daan yi ñu daan Cheikh Sall, muy ki doon kondir gaal ga nag jëm ak moom Espagne te ñu mujjoon suux, 40 nit faatu woon ci. 7 ati kaso lañ ko tëj yoo xamante ne nii lépp loo war a tëdd bu fekkee wàññi wuñ ko ci appel. Loolee nag ñu ni musta am daan yu tare nii ñu di ko daan ko doon yóbbu gaal. Tax nag ñuy laaj ndax dana tax ñu teggi seen tànk fi ñu ko tegoon ñoom dawalkati gaal yi dem Espagne. Président ONG Horizon Sans Frontières moom dafa jàpp ni loolu day bu doy jéego la itam, li war mooy ab commission indépendante wala ab délégation spéciale. Waaye kuréel gi gouvernement bi samp ngir mu xeex ko, ko toogal ca Mbour moom nee na rafet nañ jot ci ni lii bu dee am léegi ñu bakko. Omar Mbow.
Bariwul lu muy am wala guléet ñu tëj ab nit ci diir bu nar a yàggee ni.
Daanaka mën nañu wax ne loolu guléet la, maanaam amul peine bi bu ñu xam bu ëpp 7 at bu ñu tegagum koo xam ne dafa tëgg gaal.
Cheikh Sall nekk ki tëggoon gaal bi nga xamante ni dafa suuxoon fale ca Mbuur ba mu am nit yu bari faatu ci, moom la ñu nar a tëj kon 7 ati kaso. Mu nekk nag ab peine bu diis lool, waaye nag bi ñu sukkandikoo ci kooke bokk ci comité départemental ngir rek xeex li nga xamante ni moom mooy mbëkk mi, li nu mel mënoon na gën a yéeg. Mouhamadou Baro nag ne ànd na ci à 100%, waaye itam mu yaakaar ni li nu mel dina rek tax ñu bari bañ a xalaat yi yóbbu ay nit ci gaal yi.
Léegi nag ñu jàpp ne aussi loi bi ba léegi li mu wax yoon mooy lii criminalisé wuñu ko, délit lañ ko jàppee, te délit bi am na lu ci loi bi wax mooy ba 10 at la yem, kon kii teg nañ ko 7 at. Mooy liñ ci jàpp rek di ko ci jàngee mooy loi bi dafay gën di wone ne ragalloo ñi nga xam ne ñooy tëgg gaal yi ak di yóbbu nit ñi.
Lu mooy 7 atu kaso yu muy tëdd, daal dinañu itam teg alamaan 5 million ci suñuy xaalis ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Sall. Njiitu Horizon Sans Frontières ne ba léegi li nu mel du régler mbir mi. Bi ñu sukkandikoo ci Boubacar Seye nag, amal ay projet ak it ay programme yu mucc ayib moom moo war a mën a tax ndaw ñi bañ a xalaat dem fale ca bitim réew.
Ma koy conseil état du Sénégal, d'ailleurs sax loolu laa mos a conseillé, dama koy réitérer waat rek, pour ñu teg une commission nationale indépendante ou bien une délégation spéciale exclusivement dédiée à la question. Li tax ma wax national, parce que day regrouper ñëpp, du nekk une structure boo xam ni structure étatique la, parce que état dafa complexe. Loolu daf ñuy permettre ñu cibler les priorités pour mën a trouver les véritables causes, pour mën a poser les bonnes questions ak les bonnes réponses, pour mën a tey fléau bi nga xam ni tey ànd tout le Sénégal, ñu fexe ba nu ñu koy réduire à des proportions tolérables.
Comité départemental ñeel xeex li nga xamante ni moom mooy mbëkk mi ak Horizon Sans Frontières di woo gouvernement bi itam ngir rek ñu gën a def seeni mbir ci sensibilisation bi jëmale ko ci ndaw ñi ngir rek xeex li ñuy woowee immigration clandestine.
Wéy ci biir xibaar yi, yëgal leen li nga xam ne nag oto la bu daanu ci kaw autoroute bi booy yegg ca Toglu, bu fekkee yaa ngi génnee Ndakaaru jëm AIBD. Ñoom waa autoroute bi nag ñuy sàkku koo xamante ne ni nag bëgg ngaa génn ci xat-xat ya mu indi foofee, nga génne ci sortie 12 bi ca Sébikotane, jëliwaat péage ba nga xam ni moom moo ca topp, ndax indi na embouteillage. Xabaar yi ak ñi nga xam ne nag dañ leen a jàpp, ñu yor, jàppuñ leen, dañoo yor ay lotissement, ay kayitu kër yoo xam ne ca hangar des pèlerins la nekk. Ñooy sàkku ci président de la République Bassirou Diomaye Faye mu jàppale leen fii ak le 30 juin, ndax mooy date bi nga xam ne mooy ab bu mujj bi ngir seeni kayiti kër mën a leer. Abdou Aziz Diop kenn ci ñoom jiite collectif bi, ñu déglu kook Amadou Sabar Ba.
Bataaxal bi dañu ko bindoon ndax dañ nekk ay sénégalais yoo xamante ni état dafa defoon lotissement fii ci hangar pèlerin ci zone aéroport bi. Ñu defee lotissement boobu 2019, ñun ñu bokk ci yenn sénégalais yi ci am ñu déposé woon, am ñoo xamante ne jotuñoo am, mais l'essentiel mooy am na ñoo xam ne si dañoo jënd ci ñu amoon. Mbir nag doo xaar ba nga wax ñun ñooy les principaux concernés. Ñu ne balaa weer wee dee nañ bind bataaxal yëg ñu commune bon te mënuñoo am accès ci ñoom, ñu bind it jaarale ko ci taskatu xibaar yi mu àgg sa ñoom, ñu xam ne ñun kat ñu ngi xaar.
Léegi yéen loo leen bëgg fi mu toll nii ci mbir mi?
Li ñu bëgg daal, parce que situation bi ñaar la. Bu fekkente ne annulation bi état wax jëmmal na ko, mu acté ko, mu nekk lu définitif, lii ñun suñu droit mooy ñu tuxal ñu, ndax état bu ko neexee ne man maa def ma sama lotissement, annulé naa booy, mais ñun ña fa amoon wax dëgg fa neex yàlla suñu droit may nañu mënuñoo ne nal li muy def mooy tuxal. Bu fekkee loolooy am nañ ñu boole ci processus boobu, ñu xam fan la ñu jëmee ak nan lañ ñu fa yóbbee, ndax it ay borom kër lañ, ñoo yore njaboot. Bu fekkente ni nag annulation boobu noonu amul, maanaam fi ñu nekk ni dañu fay bàyyi, li ñuy xaar ci état rek mooy lotissement dafa am processus. Boo defee ba génn kayit, la nga topp mooy nga yónni waa cadastre ñu jëmmal lotissement ba taxawal ko, nit ñi mën faa dem sanc seeni kër tuxu.
Ci biir bataaxal bi yéen a ngi wax da ngeen ci amul njàqare ci patt pattaaral nguur gi.
Waaw, am nañ ci njàqare, ndax njàqare bi fa mu tolloo mooy ñu ci bëri ci ñun dañoo def prêt bancaire pour jënd terrain yi. Prêt yooyu nag boobu ba léegi 3 atu yàlla ñu ngi dagg prêt, ñu ko ne di fay location la nga projet ba nga bëggoon am doxal sa njaboot sottiwul. Donc loolu da ngay doo yendoo loo xam, doo fanaanoo loo xam. Njàqare googu nag boo nekk ñi bind suñu kilifa te mënuñ leen jot.
Ñu dem ba Gàdd ak Ngomeen, ñaari dëkk yoo xamante ne nii nag ña nga fare ca Mboro. Foofee nag ICS ba fa nekk di defar engrais bi moom merloon na leen lool, ndax ñoom nee nañu accident yi dafa bëri foofee ak pollution bi. Li ci mujj rek di gone gu dëkk ca Ngomeen nga xamante ne nag dañ koo gaañ bu baax a baax ci ñi bi ñuy yóbbu phosphate bi. Ginnaaw bi loolu amee nag ñoom wàcc nañ ci mbedd mi ni loolu du fa guleet, te daal buñ sañoon ñu sàkk ci pexe. Cheikh Anta Diop.
Askan wi yeewoo fii ci Gàdd ak Ngomeen dikkoon fii ci site bi, tapi bi di daw di yóbbu minerai bi di phosphate bi. Fii la accident bi amee ginnaaw bi tapi bi jàppee xale bi ba xotti yaram wi. Loolee tax askan wi génnoon di ko naxarlu. Abdoulaye Ngom dëkk fii ci Ngomeen.
Convoyeur bi ngeen gis ni dafay am xale bu mu fi kepp, njëkkoon na fee kepp tam benn xale bu ñuy wax Mor Mbeng. Ba léegi laago bi mu yor loxo ndijooram bi mënu ci dara fi ne nii. Keneen ki nii fi ne mi ngi hôpital bu Tivaouane. Ma ab liñ ci gën a mitti nag mooy bi mu amee noonu ICS dañ leen a woo, ñu ne ñoom amuñu oto bu ñu ko mën a jël see. Ndax yow dëkk boo xam ne yow yaa ko fekk si fa mu nekk, nga gas wër ko ba amul fenn fu muy jaar, ba mënoo dugg Ngomeen ak Gàdd te jaaroo ci loo xam ne lu ICS moom la. Côté ba mën a jëm di nga jaar ci lu ICS moom. Kon ñun mun ñoo mën a jéggi tëb bi.
Nee nañu jamono yi accident yi bari na lool, tey tooke yi leen sotti jur na jàngoro ci askan wi. Daouda Mbaye moo yor seen kàddu.
Bu sunu gone ndaw yi fu ne koo ci gis bakkan yaa ngay sib sibi, biir yi di daw guddi ak bëccëg, noo ngi ci naqar ak ñoom. Produit bi muy sànni, koo xam ne am nga feebar kooku la gën a yeb, da koy daaneel ci suuf. Gis nga ni mu lakkee mango ji ni boole ci, xam nga ni lii wàññum kom mënu koo paase, te baykat amul lu dul lii.
Ñii ngeen gis nii ñooy paay dëkk bi, benn mag nekkatul ci dëkk bi, ñëpp ICS rey na leen bañ jeex. Fii ñu dëkk nii du dëkkuwaay, nañ ñu fi jëlee, loolu mooy problème bi. Mais buñ ko deful, chaque jour que ça fait dañuy am ak ICS problème.
Nañu fexee nu ñu jëlee dëkk yi fii. Ñaari ministre ñëw na fi, industrie chimique, environnement, waaw, kenn ku ne li mu wax mooy dëkk bi fii mu nekk waru fee nekk.
Directeur bi woo nañu ñun responsable yi ni dañoo bëggoon lii suñuy coow ak yéen nu di ko xam, weer wu dee dinañ leen recevoir forage daal di xëddeen.
Waa direction ICS bi ñu jokkook ñoom nee nañu xale bi def accident ci tapis bi ñoom ñoo ko yóbbu ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane. Lépp lu ci war def nañ ko, ubbi nañu waxtaan ngir fexe ba nuñ leen yëkkatee yóbbu leen ci yeneeni bërëb. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ak RFM kumpa jeex na.
Journée de l'enfant africain, bis bi ñuy màggal gone yi ci Afrique, 16 di bésub tey bi ci weeru juin ca Karang, commune ba nga xam ne nag moom Sénégal la bokk, frontière ak Gambie. Bis boobu nag ñoom liñ ci doon waxtaane nag mooy gone yi nga xam ne amuñuy kayit, dëkkuñu ci menn réew ndax amuñu identité, amuñu extrait. Loolee nag taxoon ñoom ñu daje woon foofee nag di ko waxtaane, seet nu ñuy def ba sàkk ci pexe te waajur yi itam wàññi sàggante gi. Aminata Goudiaby.
Ci dëkk yi nga xam ni ñoom ñoo féete ci frontières yi, léeg-léeg dina bëri xale yoo xam ni dañuy màgg te duñu am benn papier d'état civil. Di nga gis itam ay mag yoo xam ni duñu am benn papier. Karang nag nekk commune bu nekkee ci département bu Foundiougne, féete ca frontière gambienne ba. Ñoom am nañu jafe-jafe yu ni mel. Mariama Mbaye moom mooy coordonnatrice Réseau africain pour une solution à l'apatridie.
Dafa compliqué, la situation est très compliquée. Secrétaire général mi ngi ñuy wax ne daaw 833 ci ay xale may nañ leen ay kayit, te ren ji yaakaar nañ ne dina ëpp. Loolu nag li ko waral mooy déplacement bi ci diggante Sénégal ak Gambie.
Ñàkk ay kayit wala sax carte d'identité, li mu mën a indil nit ki ci ay jafe-jafe bëri na. Nee ñu nag xale buy dem te amul extrait de naissance wala mag mu amul carte d'identité mën na ko xañ lu bëri bëri.
Ko waxe woon sànq, dañuy am doom te ñoom amuñu kayit, donc xale bi dafay am problème mu kayit. Ñenn ñoo xamante ni dañuy nekk sax ci sëy, amuñu certificat de mariage. Ñu laajte tey bu ñu bëggoon divorcer fan la ñuy jaar. Mu nekk des questions yoo xamante ni c'est très sensible, c'est lié même à la vie de l'être humain.
Altine ji nag yemook bés bi ñuy célébrer journée de l'enfant africain, ab mobilisation bu am solo la ñu organisé ca Karang. Réseau africain pour une solution à l'apatridie nag ñoom ñoo ko amal. Liñ ci nam rek mooy gën a sensibiliser jàngalekat yi, sëriñu daara yi, bàjjenu gox yi ak itam parents yi.
Donc nga dem daara, yóbbul sa extrait de naissance, ñu mën la identifier. Nga dem école, yóbbul sa extrait de naissance, ñu mën la identifier. Mais souvent dugal xale rek parce que dugal ko, âge am di dem, muy gën di màgg, dem ba dootul mënati am possibilité jàng parce que amul kayit. Il faut que population yi jóg ci loolu, ñu waxtaan ak ñoom, woon leen nag ce n'est jamais trop tard pour nga am kayit.
Journée bi nag dañ ci profité ñoom mayewaale ay don mu jëm ci ay matériel wala sax ay yére, séddale ko ñi nga xam ne ñoo di élèves yi nekkee ci Karang ak taalibe yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Élèves yooyu nag bu fekkee defaguñ entrant ba léegi, boo moytuwut duñ ko mës a def ndax déwén daf fiy jóge. Premier ministre Ousmane Sonko moo ko sàkk woon ministre de l'éducation yi ni loolee ca la ñu nekk ba léegi di dox nag ngir bu déwén nekk jàmm du ñu def concours bi. Dañ koy déglu moom Moustapha Mamba Guirassy ci micro Kumba Sanjaan Fay.
Ni entrée en sixième, est-ce que dañ ko war a supprimer? Ma ne ko waaw, dañ koy dëggal te dinañ ci dox. May expliquer tamit li tax kilifa yi bëggee ko noonu. Xale bi tamit da nga koy dimbali. Loo xam ne dëng na ci moom, xëy na moom du ko mën a wax, ñu waxal ko ko. Moom la chef du gouvernement wax ci conseil interministériel googu. Ndaxte kat xale bi dafa am loo xam ni loi baa ko may, constitution may ko. Ñu ne ko pendant 10 at, 6 ans ba 16 ans, man gouvernement, man état, dama am obligation bàyyi la ci biir école te doo fay dërëm, te dam la war a jàppale. Kon suñu indi nañu entrée en sixième boo xam ni day jalgati droit wu xale boobu, balaa 10 ans yi di mot ñu génnee la, dàq la parce que amoo entrée en sixième, loolu injustice la. Kon gouvernement bi ne loolu dañ koy rétablir. 10 ans yooyu dinañ ko jox xale bu nekk sa droit la, droit boobu dinañ la ko accordel. Di ñaan tamit sunu mbokk taskatu xibaar ñu jàppale ñu ci fraude bi, mu bañ a nekk loo xam ni mel ni ay tricheur ñoo fi nekk. Wax dëgg Yàlla, xale yi ay jàmbaar lañu, war nañ leen encourager, jàppale leen. Ndaxte kat am na xale boo xam ni daf ko comprendre bu baax sac boo xam ne am na téléphone ak utiliser téléphone bi. Am na ñoo xam ne dañu jàpp ni utilisation téléphone bi la dugg ak seen téléphone ci centre bi. Nañu jàpp leen, te bi ñu leen jàppee tamit wax leen dëgg, jàpp leen, ndaxte li ñu waxoon leer na, mooy bu leen dugg ak téléphone sax ci centre bi. Wante suñuy tricher tamit, neneen la ñu bëgg régler problème boobu. Loolu dem ci attirer attention donc la presse pour dans le traitement de ce type d'information qui nous semble être très très sensible, parce que ñun nekkuñu fii pour brimer, dóor xale bi, toroxal ko, et cetera. C'est pas normal.
300,000 yu teg la ñuy doon yoo xamante ne ni ñoom ñooy wuti certificat ren ji nag ci atum 2025 bi. Ñu fas leen yéene tas ci lu ëpp 2000 centre. Ministre bi nee na waaj mi lépp noppi na fi mu ne nii nag. Élèves yi nga xam ne amuñu kayitu juddu yu mel ni yooyee ca Kaarang ñu doon wax sànq ak journée enfant africain bi, ñoom dinañu xool nu ñuy def ba jàppale leen ak processus de digitalisation. Dañ ci teewlu Kumba Sanjaan Fay.
Session 2025 bi, épreuve CFEE ak concours entrée en sixième dinañ ko amal jeudi 19 ak vendredi 20 ci mois de juin bi. Lu ñeel inscription yi, validation, conditionnement ak sécurisation, maanaam lépp lu ñeel épreuve yi bouclé nañ ko. Limub candidat yi bindu mu ngi toll ci 300,000 ak lu ëpp 800, ëpp tuuti Lim ba woon daaw ñu nar leen tas ci lu tollook 2018 centre. Ren it képp ku am problème mu kayitu juddu du la tere def l'examen. Noonu xamle jëwriñ gi ñu dénk wàllub njàng mi, Moustapha Mamba Guirassy.
Amul benn xale buy jaar CFEE am problème bu mel noonu, difficulté bu mel noonu. Lépp loo xam ne signalé nañ ñu ko, IA yi nekk ci région yi ak gouverneurs yi ak préfet yi ak sous préfet yi, ñu ngi ciy taxaw di accompagner. Cas yi ñu am yépp saafara nañ leen. Xale bu amul kayit sax nekk en difficulté, gouvernement bu bees bi loolu doo ci am difficulté.
Jëwriñ ji dut baaramit ci lenn lu mu jàppe nipp innovation bu ñu door session 2024, maanaam jaarale ci xarala yu bees yi mbooleem processus jëm ci wàllub examen bi, jaarale ko ci plateforme Anadol. Jëwriñ ji.
Moom ak entrée en sixième dafa daan am écart presque un mois ou lu ko ëpp. Léegi simultanément, maanaam dinañu mën a am résultat entrée en sixième ak CFEE en même temps. Donc ci diir bu gàtt, système bi ñu teg tamit ak xarala yu bees yi tax na këyitu xale yoo xam ne dafa daan réer, këyit la dañ ko daan transporter, yooyu yëpp amatul parce que système bi déjà depuis l'année passée ñu ngi koy doxal. Donc day protéger xale bi fii ba 100 at, soo ñëwaatee di nga mën a amaat dossier xale bi.
Yóbbub épreuve yi ñu wax ko def ci diirub 7 fan, ndax ko door àllarba 11 juin. Lépp lu jëm ci wàllub njàppale ñeel examen concours yooyee jox nañ ko IA ak IEF yi. Lépp ñeel examen bii di CFEE ak concours entrée en sixième bu ren bi.
Gone yi nga xam ne ñoo gën a xarañ nag, doon jigéen ba pare doon jàmbaar itam ci wàllu science ak mathématique, ñoom nag tey jii lañ leen doon sargal ci concours 2025 bi. Miss Math ak Miss Science. Miss Math mooy Aminata Niane, moom Mbin Demba ràññu ko gu ñu ràññu ko woon nag ci wàllu njàng mi. Dañ leen di teewlu seeni réaction ci micro Kumba Sanjaan Fay.
Diourbel awa, naka la la def tey nga am bi sacre?
Am fierté parce que dama sacrifié wu durant tout le long de l'année. Donc dama teniroon remercier samay parents, sama famille ak ainsi que sama professeur yëpp, ainsi que tout le corps professoral de L7 ak sama camarade de classe yi. Amul secret, il faut juste nga jàng, que tu te sacrifies et inchallah un jour di nga gis ay résultats.
Aminata Niane, lauréate Miss Mathématique édition 2025.
Ah, dama ne fe rek liggéey tamit, am benn ambition rek, def li ma war, tax tey maa ngi ni nekk Miss. Chance tamit mi ngi ci.
Yaa Thiès nekk Miss Mathématique, naka la la def?
Waaw, bànneex bu rëy vraiment di ko bokk ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci liggéey bi, muy chef d'établissement yi, muy professeurs yi, muy inspecteurs yi. Ndax lii su amee tey, su ma yeboo ne processus bu gudd la boo xam ne mi ngi ko doore bi ñuy soog a ñëw, ànd ci vraiment ak ñëpp, joxe ci ay orientation, jaarale ko aussi ci progression harmonisée ak évaluation standardisée. Donc li mbégte la bu rëy ci ñun parce que su ma juumul, Thiès mi ngi soog a am raaya bu mel nii. Loolu nag défi la, défi la pour ñun. Désormais en tout cas dinañ ci def suñu kéem lay kàttan, ànd ci ak collaborateur.
Docteur Aram Tall, marraine, nekkoon na lauréate concours général 2002.
Dellu na ma fu sore man ba ma nekkee à leur âge fi ñu toll nii. 2002 nekkoon meilleur élève des élèves du Sénégal. Aujourd'hui, je me suis mise à leur place, ces jeunes filles. J'ai émotion boobu yëpp jox nañ ñu ko. Ay jàmbaar lañ te société bi yëpp, muy seen i waajur, muy seen i dëkkandoo, muy communauté bi yëpp, dañ leen war di jàppale. Parce que jigéen bu réussir rek, jigéen bu am ndam, société bi yëpp am na ndam.
Njàng mi ba léegi ak université Sëñ Tuubaa bi, ñoom ci wàllu innovation lañ bëgg a gën a jublu nag, mu doon lenn ci farata yi. Taxoon nag ñu lëlu 2 fan yoo xamante ne nii dañ doon xalaat loola, ana lu cay maye ndam ak kan ak kan lañ ci mën a àndal ba li ñu bëgg ñu mën ko cee jot. Muy université Cheikhul Khadim, Pape Mbaye Diaw.
Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des Mourides, li mu bëgg ci université bi rek mooy mu doon bi gën a mag ci Sénégal wala ci Afrique. Loolu nag faaw ñu am rek politique boo xamante ni dañ koy mëne jëmale ko ci wàllum gëstu ak partenariat bu baax, boole ci tamit xool nan lan mën a def ba université bi mën a jariñ askan wi. Bu nu sukkandikoo ci Ibrahima Thioub mi nekk vice recteur université bi.
Muy université boo xam ne dafay tegu ci yoon te bokk ci université yi gën tegu ci yoon boobu. Ñi nga xam ne ñi ay kàngam lañu nekk ci yeneen université, nekk ci yeneen bérébu gëstukaay ak ci biir réew mi, ñoo ñëpp lañ dajale ngir ñu xàllal ñu yoon wi, teg ñu ci yoon wi nga xam ne ci lañ war a teg université bi ci wàllu gëstu, ci wàllu lëngoo ak ñeneen ak ci wàllu liy jariñ askan wi.
Loolu ba moo waral yenn ci ay expert ñëwoon ngir waxtaan ak waa université bi. Professeur Babacar Faye Moo jiite Centre international de recherche.
Ñu bëggee am un impact sur suñuy population, faw ñu mën a waxtaan ak ñoom, xam lan mooy seen jafe-jafe, xam naka lañ ko mën a saafara ak ñoom, yan activité de recherche la ñu war a mën a def pour que ensemble ñu mën a am ay stratégie yoo xam ne bu ñu ko tegee dañ mën a lijjanti jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkuwante.
Gannaaw 2 fan yoo xamante ni lalu nañ ko nag di waxtaan, ñi jiite université bi teg nañ benn document boo xamante ni lépp lu jëm ci wàllum gëstu ak université bi nan lan mën a def ba mu jariñ askan wi, daal di nañ ko ci xaatim. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Tàggat yaram, Youssouf, maa ngi lay nuyu.
Di la fay ma ko mba di nuyu ñëpp.
Ñuy tàmbaleeg
ak football, 27e journée Ligue 2 ñu ko doon àggali kon tey ci ngoon. Match nul moo am 0-0 diggante Ñaari Tali Grand Dakar Biscuiterie yi ak AS Bambey. Ñoom nag seen maintien leer na, waaye Ñaari Tali ñoom ñooy premier club non relégable. Ñoom kon ba tey ñu ngi ci suufu tableau bi, waaye seen entraîneur moom rafetul dara manque d'efficacité joueur am yi. Pape Alassane Ndiaye lay wuyoo, ñu déglu ko ak Moustapha Fall.
Il y avait de la place pour trois points yi. Malheureusement, bon, premier mi-temps am nañ ñaari occasion un contre un. Le mu dal ci barre bi, beneen bi génn. Exception quoi. Jeu bi amoon na fi rigueur bi, mais bon, bii bi moo desoon quoi.
Gis nañ ci biir match bi am ngeen ay occasion mais dugul. Loolu moom nees ko mën a jàngate?
Waaw, bon, mais surtout rek mooy problème mu attaquant, un tueur tout le temps, serial killer, comme dina dugal tout le temps, moom moo ñu manqué woon tey. Deux trois fois, mais bon, joueur dirigeant ñu ngi fi, joueur yaa ngi fi, supporter yaa ngi fi, et ensemble bon dinañ objectif bi muy maintien bi dañ ko atteindre incha Allah.
Maintien bi kon moom am na ci yaakaar. 3 bëccëg moo des ci Ligue 1 2 boobule, waaye mercredi lañ koy tëj ak Stade Caroline Faye. Jàmbaar moo fay dalal Snaps Excellence de Thiès bu 17h jotee. Ñu fàttali ni Stade de Mbour moo jiitu am 48 points, AS Cambérène nekk deuxième 45 points, Tolo ak Esamay FC. Ca États-Unis, Coupe du monde des clubs ñu ngi koy wéyal ak bëccëg bu njëkk bi. Chelsea bu moo daan kon Los Angeles FC 2-0. Nicolas Jackson nekkoon titulaire, moom joxe passe décisive ci but bu njëkk bi. Pedro Neto moo ko dugal. Enzo Fernandez daal di dugal ñaareelu but Chelsea kon ci camp Hugo Lloris, nekkoon entraîneur bu nekkoon kon gardien bu France ci club boobule sax Los Angeles FC. Am na beneen doomu France di Olivier Giroud, moom dafa dugg ci ñaareelu période bi. Ci kanam tuuti 22h, Boca Juniors bu kon Argentine mooy dajeek Benfica bu Portugal. Ñu dem ci Richard Toll, foofu la ñu ngi waajal nawetaan yi ci commune bu Ñic. Am na ab tournoi de football bu ñu fa amaloon. Mbébét bi mooy fexe rek ba dajale ñëpp, waaye tamit fexe ba waxtaan ci fair play ngir violence bañ a am ci nawetaan yooyu le, ndax léeg-léeg dañ koy nemmeeku ci boor boobule. Ñi organiser tournoi boobule di entreprise bi di WAF. Ñu déglu kii di Mam Tamsir Ba, bokk ci comité d'organisation tournoi bi, ci micro Mamadou Diagne.
Tournoi bi li ko waral mooy pour boole nit ñi, pour boole xol yi, pour nit ñi amaat beneen gis-gis seen biir, parce que boo gisee West Africa Farm mu organiser tournoi bi, mu toll ci huit équipes yoo xam ne ñoom ñoo koy jouer, c'est juste pour boole nit ñi, tàppe xol yi, pour nit ñi mën a nekk benn. Waaw, lii message la, parce que boo xoolee, alhamdulilah, tournoi bi ba mu commencé ba léegi amuñu benn jafe-jafe, lépp joué nañ ko ci normalement, ñi gagné gagné, ñi perdre ñu xam ni perdre nañ. Message boobu la ñuy lancé bu kaay gisee ni tournoi West Africa Farm organisé na tournoi bu toll nii, seen o bokk ci, enseignants yi bokk ci, te amuñu xeex, xiiroowuñu, ŋaañoowuñu, pour sensibiliser wan ñeneen ñi que ni nawetaan bi mën na demee nii, mën nañ ko football mu jeex, ku mën gagné te ku perdre aussi xam ni perdre na, mu xaar beneen yoon.
Ñu changé discipline, waxtaanee handball ci plage, beach handball. Ñoom kon championnat du monde moins de 17 ans yi nañ ko door kon suba ci mardi bi ba le 22 juin fële ca Hammamet ca Tunisie. Équipe nationale cadette ci jigéen ñi ak góor ñi bu Sénégal kon mu ngi bokk ci jongante yooyu la. Ñoom sax ay fan a ngi nii ñu ngi foofule ca Tunisie ngir gën a miin climat bi, waaye tamit jongante ay match xarito. Mbébét bi mooy fexe ba waajal bu baax a baax Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026. Jokkoon nañu foofu ak Tunisie ak Pape Ibnou Sarr, nekk coordonnateur technique bu fédération sénégalaise bu handball.
Déjà ñu ngi njëkk fekk fi jongante yu am solo, mooy Global Tour, ñuy dajale équipe bi gën a mag ci àdduna ci wàllu beach handball, mooy senior yi, góor ak jigéen ñi. Jot nañ seetaan ay match demi finale ba finale yi sax. Xale yi jot nañ ci jàngat lu bari loo xam ne daaw ñu ko gis. Tey am nañ ko opportunité boo xam ne fédération moo ñu ko permettre. Tàmbali nañ préparation bi aussi, am na ay match amicaux ñu jot a def, ndax équipe yoo xam ne dañuy ñëw fii di jouer podium bi. Comme équipe Sénégal dafa nekk ci tàmbali, dafa am ay objectifs ñu teg.
Xale yi xam ne bëgg nañ gis ni ñu taxawee ci jeu bi ak yenn situation yi nan lañ koy jéem a régler. Yooyu pour l'instant suñu xale dalagum nañ ci. Tournoi bi ñëwuñu fi pour gagner ko, dañuy wàccal Jeux olympiques de la jeunesse. Dañ bëgg équipe Sénégal fii ak Jeux olympiques démarré mu nekk équipe boo xam ne participation Jeux olympiques dina nekk participation mucc ayib. Xale yi lu ñu wane gum dalagum na xel, malgré ñuy match yi ñuy joué yëpp wane nañ taxawaay boo xam ne dina dal xel entraîneurs yi. Ñoom am na lu ñu leen sas, xale yi ñu ngi ci bu baax a baax.
Pape Ibnou Sarr kon coordonnateur technique bu fédération sénégalaise bu handball nekk jamono yi ci Tunisie. Coupe du monde moins de 17 ans bu beach handball kon suba lay door. Sénégal muy ci groupe D bi ci góor ñi di ci daje ak Argentine, Brésil ak Uruguay. Ci jigéen ñi Sénégal mu ngi ci daje ci groupe C bi ak Tunisie, Hongrie ak Mexique. Makumba.
Jërëjëf Youssouf.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen sante tuuti bi ñu doore ko ministère bi yor wàllum communication, tey jii ci altine ji lancé na ay consultation nationale ci wàccaayu conférence régionale bu UNESCO ci jëmale ko ci lépp lu xibaar yu wóor, maanaam intégrité de l'information. Boobu leen ndaje ñu ngi ko jàpp 3 jàpp 5 fan ci weerum septembre fële ca Cap-Vert, ca Praia lay amee, capitale ba. Boobu leen ndaje dina dajale ay acteurs yi nekk ci Afrique sowu jant, Sahel, ñu waxtaan lépp lu soxal wàllum gouvernance numérique, accès à l'information, waaye tamit lii di éducation des médias. Bi la initiative nag waa UNESCO ñoo ko sumb, bu ñu sukkandikoo ci Agence de presse sénégalaise. Wax ci wàllum koom ak Sénégal digganteem ak FMI, docteur Seydina Omar Seydi, économiste, def na ci jàngat wu yaatu di wax yan yoon la ñu mën a jaar ngir mën a financer vision 2050 bi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye, président bi, moom moo ko jiite. Sénégal rejoindre Alliance internationale Space for Ocean, di ab coalition mondiale boo xam ne day yëngu ci lépp lu soxal wàllum technologie océan ak tamit gestion ci biir océan yi. Xibaar wi Maram Kairé, directeur général Agence sénégalaise des études spatiales, moo ko biral ci benn conférence des Nations Unies ci wàllum océan ñu doon amalee fële ca Nice ca France. Suñu réew nag fi mu toll ni bokk na ci 30 organisme internationaux yi nga xam ne ñu ngi ci boobule kuréel, ñu bokk kooku lu mel ne Agence spatiale européenne, waa Chine, waa Brésil ak yeneeni centre de recherche, pour ñu sukkandikoo ci APS. Ñu dem fële ca Financial Afrique, OMVG tey jii ci altine ji lancé na forum d'investisseurs bu njëkk. Lañ ci jublu nag mooy dajale partenaires techniques yi ak financiers yi ci benn mbir boo xam ne dafa soxal plan directeur de développement intégré. Ci 179 projet yi ñu dajale, 26 ya fi mu toll ni jàpp nañ ne lu jàmp la te loo xam ne war nañ cee mën a sukkandiku fii ak 2040. APA News di ñu xibaar ne jëwriñ bi ñu dénk wàllum tourisme, Mountaga Diawo, lancé na tey ji ab séminaire jëmale ko ci wàllum aménagement touristique. Boobu leen ndaje di waneek ndorteelu élaboration stratégique nationale jëmale ko ci promotion investissement ci wàllum tourisme nga xam ne mi ngi ci agenda 2050 bi. Lañ ca gën a jublu nag bokk na ca xool nu ñuy gën a yaatale wàllum croissance bi ci secteur du tourisme. Ñu wax ci ANACIM nga xam ne seen xibaar wi daanaka fës na ci yéenekaay yi nekk ci en ligne yi, muy benn alerte météo boo xam ne dina door tey ji jëm ba ëllëg talaata bu midi jotee, muy ay taw yoo xam ne dañ koo séentu ci yenn gox yi. Bokk na ca ci sud est bi ak sud, lu ci mel ne Kaffrine, Kédougou, Tambacounda, Kolda, Sédhiou ak Ziguinchor. Ay taw yu xaw a yemambaay tamit séentu nañ ko ci Matam, Kaolack ak Fatick. Ba tax na daal waa ANACIM di woo askan wi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Ñu dem ca Togo, haute autorité bi yor wàllum audiovisuel ak communication dakkala ndagum na diffusion RFI ak France 24 ci diiru 3 weer, bu ñu sukkandikoo ci Seneweb mi ñu baaxee boobule xibaar. Kuréel googu la mu ci jublu mooy gën a réguler ak tamit sàmm lépp loo xam ne dafa soxal espace audiovisuel national. Boobu leen dogal indi njaaxle ca askan woo nekk foofu ci wàllum liberté de la presse. Ñu jeexalee tour bi fële ca Luxembourg ak benn doomu Sénégal demandeur d'asile boo xam ne na mu bëggoon antuwul. Naam dafa wax ne dafa bokk ci communauté LGBT. Bu ñu sukkandikoo ci Presse Afrique, moom moomee nekk ca Espagne dafa bëggoon dem fële ca Luxembourg, waaye tribunal administratif bu Luxembourg dafa jàpp ne li mu wax daal teey na xel, ba tax na daal ñu gàntal ko bëgg-bëggam boobu. Fi la ñemeñ tur web bi. Jërë ngeen jëf.